Femme boobu noonu di ma defal cagnotte, barke Seyduna Muhammad, man toroxuma ba may defal cagnotte. Te cagnotte boobu ngay defar, leer na ma yow yaa koy jariñoo après. Ku la jox nag sax, ku yëkkati xaalis jox la ko, yàq na ko. Nga kompaloog samay mbokk nii, ñëw toog ci internet bi di yàq samay der, sama der, di ma waxal lu bon, waaye méttiw ma, ndax man bopp bu dëgër laa yore. Man fëkk mënumaa yóbbu. Damaa julli léegi, samay dëkkandoo ngi nii, imaam baa ngi nee, kii imaam la, imaamu dëkk bi la, mi ngi nee, nitu Yàlla lañ, xamuñu lu bon, xamuñu lu ñaaw. Ñi ma nekkal ay nit ñu baax lañ. Ngay wër di yàq sama der bi, di wut ay vie ñàkk fayda, amoo benn personnalité, di fen rek, lu ne nga dugg ci naan Ami Collé dañ koy keñotal, ay mbokkam dañ koo soxla. Man samay mbokk buñ ma soxlaa, yore nañ sama numéro, nañ ma woo. Du tax duñ ma woo. Ñoom xam nañ li tax duñ ma woo, man xam naa li tax duñ ma woo, ndax problème mu famille yoonu kenn newu ci. Affaire bi problème mu famille la. Dañoo bañ ma nettali lépp ni mu demee, moo tax ñu naan Ami Collé dafa dof ak dafa kii. Waa damaa dof, waaye du ma def taati neen. Dof bii de du mës a def taati neen. Dof bii saa yu waxee dina wax waxi nit ak lu nit mën a dégg ak borom xel yi. Mais man waxumaa ñi nga xamante ne amuñu xel, man borom xel yi laay waxal. Nit ñi nga xamante ni dañoo baax, nekk fii ci dëkk bi gën, man ñooñu laay waxal. Sama wax ji ñooñu ñoo koy dégg. Mais bandi yi, vagabond yi, pervers narcissique yi, ñi nga xamante ne dañoo bëgg a ñëw acharné wu ci man, ñooñu duñ ko dégg, ñooñu duñ ko dégg. Même donte même buñ koy déggit, dinañ def affaire banditisme, te man dara safuma ci, ndax man kuy jaay bandi man nga fi fekk. Maa leen gën a bandi, maa leen gën a wuyu. Sa cagnotte boobu ngay def, dugalaat ko ci sa tuun googu tabama. Maa ngi jéggalu sëñ bi, maa ngi jéggalu, barki sëñ Touba. Lii dafa rafetul daal. Topp benn doomu aadama acharné wu ci moom, naan Ami Collé Dieng dañ koy defal cagnotte. Ana cagnotte ba? Man damaa soxla cagnotte. Koy kañotal man, ku la jox xaalis bi yàq na ko. Ngeen kompaloo noonu di duul new nekk ci internet bi, ku nekk di woote, ku nekk di wax. Waaye man damaa pare, man damaa mat, damaa mat sëkk. Man fëkk yóbbu ma, dara mënumaa stress yoo stress loo, dara mënumaa xoqatal, dara mënumaa tiital. Bu dee fulla ak fayda rek mi ngi ci man. Duma caga, duma bandi. Ba sëy jotee dañ maa takk ci faratas Yàlla ak sunnas mu Muhammad, ma nekk xale bu ndaw, ñu jël ma. Xawma ay farantu, xawma lesbienne, xawma def lu bon, xawma def lu ñaaw. Na ma nit ñi jéggal ci waxin bi sax may waxe naan ay cagaak yooyu, ndax nattu lay doon. Yàlla nañ ci Yàlla muccal, te képp ku koy def it Yàlla na la ci Yàlla génne. Nañ bàyyi yàq der, bàyyi leen yàq der, ba leen waxal nit lu bon, te li ngeen di wax xamu leen ci dara, wala bu ngeen ci xamee dara it ay bandi dong ngeen, moo tax ngeen di wax nii. Waaye man faalewuma leen. Asalaamualeykum. Ma ñëwaat encore ci femme boobu nga xamante ni nee na daf may defal cagnotte. Samay mbokk woo ko, ñi may jaay ay doole, nee nanu doole lañ may jaay, ndax nee nañ samay mbokk wax nañ ni dama doof, dinañ ma yóbbu ma dem faju ji, affaire olof la. Yéen am ngeen jot de, yéen lobby bi du ngeen bàyyi ba tey nii. Waaye man bu ngeen bàyyiwul, man duma bàyyi. Lobby bi, yéen ñi ma topp, bu ngeen ma bàyyiwul, man duma bàyyi. Maa leen gën a garaaw, maa leen gën a gaaw. Méditation laay def. Man ak yéen duñu benn. Yéen ci xërëm yi ngeen nekk ak vaudou yi, di def nit ñi lu bon, di jël biddiwu doomu aadama yi, di yàq doomu aadama yi, di leen waxal lu ñaaw, di leen waxal lu bon. Yéen lobby bi, loolu mooy seen liggéey ngir bëgg a yéege. Waaye man kenn mënumaa yéege. Man biddiw laa, dama pare. Man alalu Yàlla laa, mënu leen ci man dara. May wax ñu naan Ami Collé day naan sàngara. Est-ce que ci sa gémmiñ laa koy def? Defuma ko ci sa gémmiñ di, defuma ko ci seen gémmiñ. Sama gémmiñ gi laa koy def. Man kenn tënku ma, man kenn tënku ma, kenn tënku ma. Maa moom sama bopp ba ma Yàlla moomee sax ba pare. Maa moom sama bopp, ndax duma xale bu ndaw, magum jëmm laa. War naa mën a diriger sama àdduna, diriger sama life. Kenn duma tënk. Loolu ngeen bëgg, waaye mënu leen ko. Maa leen gën a wow bopp, maa leen gën a dëgër bopp, maa leen gën a réew.
Maa leen gën a bandi. Yéen ay bandi salte ngeen. Waaye man xoolal, bandi cerveau laa. Dangeen a bañ ma wax, moo tax ngeen naan Ami Collé dafa dof pour mu metti ma. Mettiwu ma. Du ma metti tey, du ma metti ëllëg, ndax damaa xam ni li ngeen di wax takkul ci man. Lu takkul ci nit nag, boo ko ko waxee du ko saf. Damay fël di felaale di xàppeeku. Yenn saa yi ma génn ci internet bi teg musique gu Waly wala Viviane wala Mia Guissé, teg musique gu Youssou Ndour, fecc lu toog lu neex lu doy waar, ndax loolu laa yëg, loolu la sama yaram di sentir, ma def ko. Li ngeen di bañ nag muy feeñ, maa ngi ñëw ndànk-ndànk di leen ko duut par ndànk-ndànk, di leen ko pikiir fa ngeen nekk, te du ngeen ma mënal dara, ndax mënu leen ci man dara léegi. Waxuma woon bu njëkk de, ndax bu njëkk booba xawma sama bopp. Di ngeen xam ne lumière du lëndëm de. Di ngeen xam ne seen lëndëm googu ngeen nekk di sacrifier nit ñi, di vëdu nit ñi ndax alalu àdduna. Di ngeen xam ne man je suis l'enfant de Dieu, je suis lumière. Man su ma neexee xolal sànneeku felfelaale, ndax maa moom sama bopp. Man kenn tënku ma kenn. Nga naan danga may keñotal, man maa lax nga keñotal ma. Ñu naan sa mbokk yi ñoom ñoo la soxla, ñoo ñi ngi waxtaan pour jéem la yóbbu nga dem ñibbi Sénégal, nga dem faju. Duulkat bi nga doon, pervers narcissique bi ngay fen naan dangaa feebar. Yow yaa dofoon te dangaa dof ba tey. Yow booy wax sax nit ñi buñ lay dégg sax dinañ xam ne yow dangaa dof, wéru. Ndax yow xamu man xawma la, xawma la, waaye xam naa ne ci lobby bi ngeen bokk, ndax dangay ay bandi ngeen, nu ne ngeen di ñëwee. Yow bi ngay soog a ñëw danga ne woon Ousmane Sonko, astafurlaa, danga ne Ami Collé Dieng dañ koo bëgg a jàppale, dugg ci man, xuuse ci man nag, gars yi may la vie. Eh, man la affaire bi, man la, du keneen. Yàllaa ma ko defal, xëccuwuma ko, njëkkantewuma ko, tiitaroo ko, mais c'est le don de Dieu. Am na gémmiñ yoo xamante ni bu ñu wax dañuy wax li am dëgg, xaq bi xaq bu xasee ba jib dara jëy Cheikh Ahmadou Bamba, xoolal saytaane du ko fen. Yow nag dangaa dëgguwul. Man na dootuma defaat interview, dootuma defaat vidéo ci yow, ndax sinon dama lay gën a may buzz, te yow buzz ngay wër. May wax nga naa ma danga may keñotal. Man maa bëgg sa keñot. Yow sama numéro téléphone sax leer na ma ne am nga ko, mais doo ma woo. Woowoo ma sax laaj ma ba pare ni ma Ami Collé Dieng, ah man de say mbokk dañ maa woo, nee nan nga ñibbisi wala ñu defal la keñot. Mais foofu ngeen di jaare, dama leen a xam ci yooyu noonu ngeen di jaar di fen ci internet bi, nekk ci internet bi amee ma. Eh, loolu la Yàlla dogal. Yàlla mooy maye, Yàlla mooy seet lu ko neex mu def ko ci doomu aadama. Man munoo leen maa jommal, munoo leen maa sorxo sorxo, ndax vidéo yi may wax rek di commencer di wax ay bal bal yooyu may wax arrangé wu leen. May wax samay mbokk daw ci yow naan Ami Collé na ñibbisi, ñoom nañ ma nim maa ñaa ñibbisi. Magum jëm mu doy ni man, ku ma fekk ñu may jiital di ma patam patamee naan dañ ma yóbbu Sénégal, kon dama gën a ñàkk fayda, manqué ni dërëm. Man sàccu ma, fenu ma, duma caga, duma bandi, duma woyu, duma àll finti. Ci réew mi laa dëkk. Mën naa demal sama bopp fu ma neex, ndax man ndeyi mbili gi laa. Duma xale bu ndaw bu ñuy kii. Man je suis libre, man je suis libre, propre, sain, xol bu set wicc. Yéenew ma kenn lu bon, mais bu wax dëgg jotee dama koy wax pour gindi doomu aadama yi nga xamante ni xamuñu lobby bi nekk Sénégal ak lobby bi nga xamante dafa wër àdduna di def nit ñi lu bon. Man ma am ci expérience, am fu ma jaar, médité wu, di médité wu, di médité wu, di médité wu, di médité wu, barke yont Yàlla Muhammad, ba ma jàpp leen ñoom ñëpp par benn, te samay mbokk ci lañ bokk. Te bis bu wax jotee dinaa wax seeni tur ñoom ñëpp par benn, te dinañ ne loolu c'est pas vrai, loolu nu mu mën a nekk. Te histoire bi may wax nii, barke Seex Ahmadou Bamba Xaadimu Rasulullaay, bu fekkee dama koy tricher wala ma koy fen, Yàlla bu ma gisanteeg Seydunaa Muhammad yomal xiyaam. Man duma fen, waaye yéen fenkat yi dangeen maa bëgg a fenloo, mais mënu leen maa fenloo. Moo tax ngeen neen dama dof. Man mënu leen maa jommal. Eh, man mënu leen maa jommal. Man lumière laa, mënu leen maa jommal. Lu ne jéem ngeen ko ci man, lu ne def ngeen ko depuis sama xale ba nëgëni. Lobby bi dañoo bari, dañoo tasaaroo ci àdduna bi.
Mais Sénégal moom nit ñaa ngay dee rek. Barke Cheikh Ahmadou Bamba, nit ñaa ngay feebar. Barke alxuraanu karim. Da ngay gis xale bu ndaw am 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 ba ci yàgg amam amam dem. Ñoom la. Da ngay gis xale bu ndaw bu xeesal def jongama taaru. Ñépp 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 wut si ko. Mu nekk si internet bi di kaf di ree, nañu jékki-jékki rek ñu ni dee na. Dañ koy sànn ay kot wala ñu xërëm ko wala ñu vëdu leen. Yéen la, du keneen. May wax ngay duur naan Ousmane Sonko, Ousmane Sonko. Yow loo jotee Ousmane Sonko? Ousmane Sonko lu mu la def? Ousmane Sonko daf amul nenaas ci vidéo bi, amul sa jot. Ousmane Sonko du la seetaan. Xama ñan ñoo lay tontu? Waa Sonko Sonko yi ñoo la gën a pare aller retour. Ñi lay jàppale ñépp di dem ci sa live, ñoom ñépp ci lobby bi lañ bokk. Moo tax ñu lay may doole noonu. Ngay xeex Ousmane Sonko di ma xeex, mais danga koy jaare ci Ami Collé. Dañ ko bëgg a dimbali, dañ ko bëgg a keñotal. Soxlawu ma sa keñot. Keñot boobu xam naa ni yaa koy lekk, man bugguma ko. Lu ma koy doyee wala yow ak samay mbokk, ndax ay bandi ngeen, waaye bandi cerveau baa ngi nii. Barke Seex Ahmadou Bamba, maa leen gën a woyu fuuf. Baay baay, dootuma waxati nag say wax nag. Naa la baax nga, naa la bàyyi ngay wax ba xotteeku, nga wax ba ni tareet, ma xool ku koy yëg. Man kenn du ma yab, góor du ma yab, jigéen du ma yab. Lu tax samay mbokk duñ ma woo? Ah, yore nañ sama numéro di, yore nañ sama numéro, mais képp ku ma ci woo dangay xam ni ngay waxeek man, dangay régler, ndax damaa xam li xew te ñoom xam nañ, xam naa. Ñoom duñ ma yab de. Man góor du yab, jigéen du yab. Barke Cheikh Ahmadou Bamba, am naa fulla goo xamante ni billaahi lazi ak noo mënti doy ci àdduna, su ma nee la yam ma fii, danga ma fay yam far force. Aw ma nag fitu def lu bon, waaye am naa fitu wax dëgg, am naa fitu affronter man samay noon, man kese, combat bi ak Yàlla ak yéen, ñu xool fu muy mujj. Man faalew ma leen, dem leen ngeen dem toog. Man ni ay nit ñu baax laa nekkal, ñi ngi fii, imam baa ngi nii ci saal bi. Barke Serigne Touba Mbacke, imam baa ngi nii ci saal bi. Damaa sangu ba pare ni xaaral ma julli, julli ba pare def sama vidéo. Ma ne xaaral ma tontu ndaw si. Bii nag mooy sama dernière vidéo pour tontu la, ndax man dama laa dépassé. Au ma sa jot ngay wut buzz noonu ci man, yaa ak samay mbokk ngeen di fen noonu, fenkat yi. Man maa ngi ci jàmm. Sama doom bu jigéen sànq la ma woo di waxtaan ak man, naa ma yaay wàññil vidéo yi. Ma ne ko amul benn problème, dinaa ko wàññi ndax yow. Mais yéen mënoo leen maa jommal, mënoo leen maa tiital, mënoo leen maa xoqatal. Man la gaynde gi, c'est moi. Man duma tiit ndax dafa am lu ma daj, am fu ma jaar ba Yàlla dimbali ma, gindi ma, ma ñëw ci lumière Yàlla bi. Munu leen maa jommal. Je suis l'enfant de Dieu. Je fais la méditation every day, every night. Damay médité wu. Mënulu leen ma tous. Damaa wow koŋ, maa raw xeer. Bopp bii kenn mënu maa teg émotion, kenn mënu maa xoqatal, kenn mënu maa tiital.